Ndaw la, mais jàpp naa ne depuis indépendance ba léegi, élection présidentielle au Sénégal kenn randalu ko fi, te réew mi romb na ay situation yu gën a complexe situation yi nga xam ne ci la ñu nekk. Évidemment, élection bu waree jot, nit ñi dinañ yëngatu, dina am ébullition un peu ci politique bi, nit ñi dina ku nekk di nga ci am ay xalaat, mais loolu warul mën a tax ñu ne dañuy randal ay élection, parce que xam nga problème bi fu mu nekk mooy boo randalee élection yi, tu crées encore plus de problèmes, tu crées beaucoup plus de confusion. Sénégalais yi nga naan dañu anxieux, mais dañuy gën a jaaxle.
Mi ngoog, Ndeye Fatou, ñu àdduna lu njëkk jëm ci wàllu parrainage yi. Naka nga jàngate yenn ci ay candidats yi wax ne matal nañu seen parrainage, jàll nañu sax faf ci leneen? Est-ce que dañuy préparer opinion bi wala dañuy wane seen ngërë ci collecte bi nga xam ne soxal na parrainage yi nga xam ne ñëpp jàpp nañu ne yombul nag?
Politique la rek, ku nekk ak ni ngay jaayee sa marchandise. Gars yi fi mu toll nii, ku nekk day bàkku rek di wane ne lii laa indaale, sama cumukaay nii la toll. Waaye bu ñu sëggee bëree, maanaam bu ñu demee ba ca Conseil constitutionnel rek, daañu xam kan a mëtle ak kan moo mëtlewul. Mais nag mbir mi munoo koo reprocher pouvoir, munoo koo reprocher opposition. Da ngay gis sax ci pouvoir bi ay souteneurs yoo xam ne dañ lay indil tellement de mille de parrains, des milliers de des milliers de parrains. Donc yaakaar naa ne bu ko opposants yi defee it aussi am nañ ci wàll. Liberté wóor mooy ku ci nekk rek na nga fexe ba saytu sa parrainage, parce que collecte bi yomb na de, mais données yi ak ni nga koy joxee ak anam yi nga xamante ne noonu nga koy déposer ca Conseil constitutionnel, foofu rek la ñuy xaar gars yi.
Fatou Abdou.
Waaw, ni ko Fatou waxee, bataille la pour préparer l'opinion. Maanaam ku ci nekk yaa ngi waajal opinion bi, waajal également Conseil constitutionnel ne ko di ko dànkaafu. Amoo xëy na sañ-sañ wala waruloo ma tere ma jàll parce que man mat naa, pour que bu ëllëgee xëy na Sénégalais yi teel a xam ne yow mataloon nga sa parrainage. Loolu nag li ko indi mooy li fi jot a jaar, parce que le parrainage, je pense que lu baax la, kenn mënu wax parrainage baax, ndax aujourd'hui 216 partis ñu taxaw jëli fiche ne ñoom ay candidats lañ. Boo ko déggee rek di nga ne ñun bu ñu amul woon parrainage, xanaa kon dañuy yegg presque ci 1000 candidats yoo xam ne dañu am élection présidentielle. Nañ ko tëggee, am na lu ñu ci war a joyante lu ñu deful. Et beneen bi mooy li fi jot a jaar dafa wane ne am na ay candidats yoo xam ne dañu leen a recalé, te ñoom yee motif yi ñu leen jox convaincre leen. Moo tax aujourd'hui ku ci nekk xëy na di dànkaafu wala di préparer l'opinion que ne man matal naa, pour que bu ëllëgee bu ñu am sañ-sañ ngir bañ ma tere pour ma mën a dem élection. Bu parrainage bi jaaroon yoon, ñu joyanti ko, je ne pense pas que dinañu am aujourd'hui problème boobu ñu yegg. Maintenant, am naa parrainage benn la, validation ca Conseil constitutionnel beneen mbir la.
Ci lu leer, ñu wax ci leneen billion ci ay ndaw, ay leaderu parti politique itam ne ci mim réew du Sénégal, woo nañu leen ci ak tàggatu ak plaidoyer itam amal nañu ko fa jëm ci ay élection yu leer naññ, yu inclusif, ñëpp mën a bokk. Ca noonu itam initiative bi mu nga tukkee ci Fondation Frédéric Ebert. Alioune Tine nag fekkee na boobu leeg tàggatu, rafetlu na ko bu baax a baax. Ca noonu moom njiitalug Think Tank Africa Jom Center mi ngi woote bu baax a baax ci ak dialogue bu mu duppee dialogue dernière chance. Ñu teewlu ko.
Ñun ñi nga xam ne dañu leen tànn jël leen, ay ndaw lañu xarañ, mooy leader politique ci parti yëpp lañ bokk, opposition nga ca, pouvoir nga ca, syndicat itam dañ leen ko tànne noonu, sélectionné leen, jël aussi société civile sélectionné leen. Léegi ñun bu ñu leen formé, ñoom fa ñuy dem dañuy waxaat li nga xam ne mooy norme, ay principe ak ay valeurs yoo xam ne ñooy doxal démocratie, ñooy doxal élection yoo xam ne moo jub aw yoon, ba pare nekk ay élection yu dal. Boo gisee jafe-jafe yi ñu am depuis 2021, problème mu inclusion la. Il faut ñun ñu def li ñuy wax le dialogue de la dernière chance.
Mi ngoog, ñu àddu wax ci leneen soxal xibaar yi ak collectif interministériel ëmb agent administration sénégalaise. Ñoom nag bëgg nañu amal ak doxu ñaxtu ci 18 ci weeru novembre gi nu jëm. Mu mel ni kon ak autorisation wu marche moom sax déposé noonu ko. Coordonnateur ba fa jaar ci ak téléphone wu ñu jokkoo ak moom, wax nañu ne agent administration yooyu ñu bëgg a def ak pression ci état bu Sénégal ngir mu satisfaire seeni ay doléances yi ñu bejj ci kaw table bi, ndax yàgg nañu ko laaj, waaye boobu ba léegi furaas daal di xëddeem. Bokk na ci li ci njëkk ak la ci jiitu sax généralisation indemnité logement wu agent yooyu le. Lu ko mooy menacé nañu ne daañu def ak grève général. Ñu teewlu ci ki àddu yox seen kàddu, Omar Dramé.
Doxum ñaxtu boobu nag dinañu permettre ñu réunir travailleurs interministériels yu nekk au niveau central comme déconcentré, te aussi duñu dàq lëkkaloog suñu yeneen naataango yi nga xam ne dañoo nekk ci même situation que interministériels yi, pour wone suñu mécontentement, wax état du Sénégal mu saafara jafe-jafe yi nga xam ne tënk nañ ko suñu différentes plateformes revendicatives nga xam ne Mu ngi tourner autour généralisation indemnité de logement, fexe aussi prime de prudence chauffeur yi ñu fay ko, ak statut contractuel yi nekk ci ministère yi, fexe ñu saafara ko ak seen avancement. Beneen bi aussi mooy ñu fexe décret buy instituer décisionnaire yi au niveau de la fonction publique, ñu abroger décret boobu parce que.
Syndicat la ngi nii bi la yoon ñi ëmb wala bi ëmb liggéeykatu collectivité territoriales yi. Ñoom nag daal dinañuy jël dogal ne dakkal nañu mboolem seen grève gi nu newoon, waaye nag ci 15 fan képp. Bu ñu sukkandikoo ci secrétaire administratif bi ñu jokkool itam ci téléphone, wax na ne dogal boobee ñu ngi ko jël ginnaaw ba ñu dajeek ilimaanu jëriñ yi ci àjjuma jële ñu génn. Daje bu nga xam ne lañ ca génnee dal na xel, ndax am na ay proposition, bokk na ci sax faf commission technique bi nga xam ne teg nañu ko ngir mu piloter li ni mel. Nee nañu am na délai wu 2 ayu bés ngir mu mën a finaliser texte réglementaire yi. Ñu teewlu ci Moussa Sissoko.
Bu ñuy grève yëpp, dañu amuloon ku ñu waxal, ay rencontre yoo xam ne juruloon dara. Mais depuis bu ñu nommé Modou Diagne Fada à la tête du ministère des Collectivités territoriales, am na ay avancées yu bare yu am. Fexe ba premier ministre bi nga xam ne moom moo yore politique gu gouvernement bi rencontré ñu pour ñu trouver solution. Vendredi rek, premier ministre rencontré na intersyndical bi, toog nañu waxtaan ba jël nañ fa ay décisions yoo xam ne yu am solo, mooy instruire maire yi ak président conseil départemental yi ni fay. État bi dina accompagner collectivités territoriales yi mënul fay. Dinañu bind benn bataaxal boo xam ne dañ koy envoyé receveur percepteurs municipaux yi pour nee leen dañu war a fay augmentation yi. Te commission bi teg nañ ko sur place, mu ngi liggéey. Lundi la commencé liggéey, lundi 13 novembre. May commission boobu ñu teg sur place mu def liggéeyam ba nga xam ne liggéeykat gox-goxaan yi dinañu jot seen ak ak yelleef. Comme ubbi nañu buntu solution, suñu wareef mooy ñu bàyyi grève, may commission bi mu liggéey fi ak 15 fan, ñu génnee résultat yi, liggéeykat yi fay.
Ñoom nag ñoo fi andi grève 120 heures, waaye nee nañu dañu koy dakkalindi ci 15 fan képp nag, ndax yaakaar am na ginnaaw ba ñu jàkkaarloo ak ilimaanu jëwriñ yi.
Ah, xanaa dinañu wéer jaaj bi yoon, comme ñoom nee nañu daañu wéer jaaj ji 15 fan nag la ñu wax. Kon na leer. Maanaam bàyyiwuñu. Dañoo abandonné benn rek mbir, waaye xëy na bu fekkee ne liñ leen dig yëpp defuñ ko, dinañu delluwaat ci terrain bi wala ñu delluwaat ci grève bi. Lu mu ci mën a doon, seen mbir mi dafa yàgg. Kon nag war nañ cee dox ay jéego ngir ñu mën koo dakkal. Kii di Modou Diagne Fada nag, xam naa ne ak li mu am ci trajectoire ak vécu, dina mën a jubóo ak ñoom, am naa ci yaakaar. Parce que fin politique la. Xam na nan lay gérer mbooloo ak it ay doléances. Ce qui est sûr mooy buñ toppee ci ay tànkam, léegi ñu gis saafara ci mbir mi. Mais lu mu ci mën a doon, ñoom it nañu bàyyi xel askan wi, parce que nit ñi dañ leen yittewoo ci collectivité territoriale yi. Kon nag ak lu ñu mën a kaas kaas, nañuy seet li nga xam ne intérêt askan wi la, ñu bàyyi tuuti ci seen wàll ngir mën koo jëriñ askan wi.
Mu doon lu am solo, Fatou Abdou.
Waaw, trêve la ñu wax, comme ni ko Ndeye Fatou waxee.
Wéer gànnaay.
Toogu négandiku. Waaw, ba keroog. Mais au moins mën nañu wax ne am nañu benn jéego, parce que su ministre bi nga xam ne moom moo fi weesu, mbir yi dafa taxawoon benn place, bougé wul. Aujourd'hui ak Modou Diagne Fada, ginnaaw promesse bi mu leen waxoon, def na benn jéego, mooy fexe ba ñu rencontrer le premier ministre. Te mënoon nañu ko def bu yàgg, toog au moins waxtaan. Xëy na kenn ku ci nekk dina def ay concessions, ñii dañu xalaat askan wi, ñee également xaw a xalaat ñi nga xam ne ñooy liggéeykat yi. Ñu jël kenn ku ci nekk benn pàcc boo xamante ne di nga ko jëfee ne jéego, beneen pàcc boo xam ne di nga ko bàyyi pour l'intérêt des Sénégalais. Et ñu am yaakaar ne 15 jours yooyu ñu wax dina nekk définitivement que dinañu wéer li nga xamante ne moom mooy gànnaay, les armes bi nga xam ne moom la ñuy xeexee, ba dootuñu bankati seen loxo, ndax li mu jural askan wi bari na ci ay gàllankoor.
Mi ngoog, ñu àddu wax ci section SUTSAS ànd gësëm centre Talibou Dabo yi def ab génn ñoom itam jàkkaarloog taskatu xibaar yi ni ki tey ci suba. La ñuy sàkk bokk na ci ñu yaatal boobu lekk centre, def ko sax établissement public de santé. Waaye itam lu jëm ci seen i jafe-jafe bokk na ci tardé gi ci wàllum.